Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Ba noppi, ndax it nag démb lañu ko doon càmbar ca pencum ndawi réew moo ci lu dul genn ko xaajaloo ci diggante député yi jàppal tànk njiit réew mi ak ñi féete ca laccuk politique yi. Journalu groupe E-Media Invest bi dem ba xaatim ci ne ndax jaroon na sax ñi di ko fi dindi ak la xew nekki démb ci Assemblée nationale, ndax ñëpp xamoon nañ fa muy mujjee. Suñu naataango yu groupe E-Media Invest daal di koy mandargaale këpp natal député yi, daanaka ñoom ñëpp ñoo maase ndaw sànni seen xob ci kees gi ne nañu dellusiwaat ndombay tànk premier ministre ci réewum Sénégal, ndax lu bari daal di lijjantiku, ñoom ñëpp seen loxo ca kaw. Las yéenekaay it boobe lay xibaar la daal di dëggal ne nag 30 weer ginnaaw ba ñu fi jëlee yelimaanu jëwdin googe leen ndombal tànk, ñi daal di koy dellu si waat, am nañu dëgg ci kaw gouvernement bi, ndax it nag ñoom ñooy njëkkoon a lànk ne loole bu ñu ko fi mas a def mukk. Waaye nag moom la mu gis du lenn lu dul ak lajj tekk ak tële daanu ci suuf ba xalangu moo dal njiit réew mi Macky Sall, mu nangu ko tamit ci kanamu askan bi doon jàngatu ko Déthié Fall, député opposition bi ñu fekk ci info yi ni kay. Mu mel ni xolam sedd na, ndax it nag fa mu doon xaar gouvernement bi foofee la daanu. Ak na ma ko yàgg waxee, dañoo yor nguur ga nga xamante ni day làmbatoo ko taf yëngal rek, takka nekk ca bopp moo di président de la République Macky Sall. Démb ay laaj yu sakkan sampal na ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député majorité bi ak ki nga xamante ni mooy jawdin yi dénk wàllu ko yoon waroon a layil boobele projet de loi jëm ci dellu siwaatu ko ndombal tànk yilimaanu jawdin ci bopp gouvernement bu Sénégal, waaye amu ci benn potontu bu leer. Lay mbir tey mbir kay mooy ndombay tànk yilimaanu jawdin gi ñu dellu siwaat ci gouvernement bi, def lu ñu ko kenn ku dul ki nga xamante ni moom moo di président de la République Macky Sall. Noonee la ko daal di rëddee ci xatam wu njëkk, toftal ceeb natal journal Le Quotidien dem ba naan daanaka jaru ko fi woon nag, ndax it nag ci diir bu gàtt nguur gi daw na xel wu rëy dafa mu jëmoon yeggu fa, ndax it nag mujj naa dëppaat Sénégal nag mënees naa rawatina ñi nga xamante ni dañoo am doole ak ni ñu ko joxee një guddi yi ñu toll. Suñu jëntub réew doon La Soleil yéeni kay ne mënees na koo firnde lekk diggante Sénégal ak FMI doon këru koppar gi ci àdduna wërngal këpp. Seen njaate gi li toog ak benn jataay njiitum réew bu Sénégal président Macky Sall jeexul lu dul ne ab dogal dafa dal di jib doon ndimbal lu takku laata ak fàttali ne atum 2020 jàpp 2021 lu toll ci 2 milliards ci kopparu dollar Sénégal jot na ko ci kër koppar gi le doon FMI. Ay koppar yu nax sa ci arène nationale bi, sunu lomb yi ni kay moo ko xëy waxtaanee, surtout daañu ko dagg ci relikam lu toll ci 100 000. Ab tëggkatam tamit 15 at mayuñu ko mu xandaalu ci lamb ji. Gora Seck ak mbokkam ma di Franc dañ leen aj ba faw. Lii yëpp nag njeexital yu njëkk la tukkee ci combat bi woon 5 fan ci weeru ko décembre te mujj ci ak fitna ba ñu daal di koy niilal. Dig ba daanu na bàyyi ko ci CNG. Siteu ak Papa Sow dañ koy tëggaat 27 fan ci weeru janvier ci atum 2022. Waa ax lomb di ko bégee.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.